Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu, tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illa.
Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu. Tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay, kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi leewtoo, ñu ngi leewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh.